Salawatullahi wa taslimatuhu ala sayyidina Muhammadin madadil kainat xaatimi risalat, ala alihi al athar wa sahabatihi al axyar, wa ala tabiin wa tabiin bi ihsanin ila yawmi ddin. Wa radiyallahu an cheikhina wa mumiddina Abil Abbas Mawlana Cheikh Ahmad Muhammadin Tijani, an xalifatihi wa waarisi sirrihi wa jahrihi Mawlana Abi Isxaaq Cheikh Ibrahim ibn Alxaaji Abdillah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Maa ngi nuyu majlis bu tedd bi, képp ku fi nekk rek tey nit ku tedd nga, ndax Yàlla teral na la pour nga fekke mbir yi nit ku tedd fuñ koy doxalee. Kenn du fi génn tey génn fi ak perte wala génn fi ak loxoy neen. Fu génn rek nanga fi génn ak aajo ju faju ci loo xam ak ci loo xamut. Lu wér la, ndax kim ajoo tax. Kim aju, Yàlla defar na mbiram lépp ci àddina, defar mbiram ci fële mu nekk, te dootu yàqu mukk. Kon lépp luñ koy defal ci àddina rek, ku ci bokk rek mooy ku nar a defaru wala ku Yàlla nar a defar. Ñi am yaakaar ne benn aajo nit du ko génne fii tey lu may Yàlla faj na ko. Benn jàngoro du fi génn tey lu may Yàlla saafara na ko. Benn xat-xat nit du ko fi am lu may Yàlla dindi na ko. Benn jafe-jafe nit du ko fi am lu may Yàlla yombalal na ko boromam. Lañu Yàlla boole wattu ñun ñëpp ci lislaam, wattu ñu ci gëm Yàlla. Borom jotaay bi muy Cheikh Alxaaji Mouhamad Zeynab, dama daan wax ne dañ ko yéex a def, dañ ko yéex a defal jotaay. Waaye nag li ci faatoon lépp, yal na ko Yàlla boole jox ñu ko ci jotaay yii. Yàlla mën na loolu, Yàlla na ko def. Maa ngi nuyu nag waa këram, di ci jiital ki nga xam ne tey mooy seen xalifa, mooy mag mi, muy Seydi Mouhamad al Arabi, di nuyu Cheikh Ibrahim rakkam, di nuyu itam seen doom yi yëpp.
Yéen a ngi déglu rajo BAM FM.
Képp koo xam ne rek am nga ak jokkoo ci Alaaji, muy taalibe, muy dëkkandoor, ak lu mu mën di doon rek, boromam ñu ngi koy nuyu, ñu ngi koy jox wàccuwaayam. Di ndokkeel ñëpp nag, képp ku Yàlla indi fii tey rek, Yàlla nar ci yow mbaax, nar ci yow ndimbalam, moo tax mu ommat la indi la fi. Du ne bëgg fee ñëw dana tax nit ñëw fi, du ne itam am yeneen soxla yoo foogoon ne moom ngay doxee dana tax nit du fi ñëw. Yàlla mooy tànn ku ko neex rek mu ommat la jëmee la fi, ndax moom Yàlla moo baaxal mbiram lépp, te mbooleem ñi dund ak moom xam nañ ko. Te benn seede rek doy na ci loolu, mooy seede Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu. Du ko tudd mukk lu may seedal na ko ne moo rawoon ñëpp. Muy kaset, muy waxtaan, muy lu mën di doon, muy waxtaan ak nit. Imaam Assane daf koo laaj ci London, ne ko moom moo ko nettali, ne ko Pape Jim Gueye daf maa wax ne yaag Alaaji kenn
rawu leen ci sa kër baay. Mu ne ko ah, dañu waroon a em ci Alaaji rek, moom de mbër la moom. Waaw,
waroon a Alaaji rek. Téere yi Baay am yépp jàng na ko, xam na ko, jàng na ay téere yoo xam ne sax Baay amu leen. Waroon nañoo em ci moom. Man nag xañ na li ma nekkee nii lépp ndimbal Yàlla rek la, waaye jànguma sax lu ko jar. Loolu la wax imaam ci London. Waaw. Ah, seede bu rëy noonu nag, ñun dégguñ ci Baay ci kum ko seede, dégguñ ko, dégguñ kenn nettali ko, dégguñ kenn wax ko. Baay kontaan na ci mbiram, kontaan koo xam ne boo ko laajee mbiri Alaaji, bu fekkoon mu tawat sax dana wér pour jëg waxtaan ceeg yow, ndax ci xam-xam rek lay dox ak dëgg. Ba ko Yàlla wane na ko kii looloo nekk ci moom rek, mu teg ko fi ñuy teg xam-xam, teg ko fi ñuy teg dëgg. Fonkel gum waroon a fonk baayam rek, fonk na ko Alaaji. Ah, loolu nag ku mel noonu ñu koy defal bis bu mel nii, Yàlla ommal la nga bokk ci ñi ko teewee.
Sant Yàlla rek moom la ñëpp war a def. Képp ku fi dugg rek tey war ngaa sant Yàlla, ndax wax yi demut fenn, nokk yi demut fenn. Ndegem tubaab yi dem nañ bay wax ne mën nañoo indi machine boo xam ne buñ ko delloosee ci bërëb la fa xewoon ci ay wax yépp, machine bi dana ko génneaat, ndax ya wax yi demut fenn, mu ngi ci jaww ji. Comme wax yi demuñ fenn, nit ñi itam demuñ fenn. Ñi fi nekkoon di ko wax ñoo fi nekk ba ñu ngi fi ba léegi. Yàlla ñu Yàlla jox seen barke, Yàlla jokkale seeni tëbb ci ñun.
Yéen a ngi déglu rajo PAM FM.
Yàlla bu suñ dara yàqu ci seen barke ñoom, ñoom seen dara yàquwul. Na Yàlla boole mbooleem soxla yépp, defal kenn ku nekk li nga soxla ci moom. Moom xam na ko, yow xam nga ko, mu defal la ko. Te loolu moom lañ yaakaar ci moom. Loolu xalifaam bi wax léegi, Cheikh Mouhamad al Arabi, ne newoon na moom du xaaree ëllëg. Nit ku ko defal teraanga du la xaaree ëllëg. Mu ne li man fii la koy fayee ci àddina bala ngeen a dem fare àllaaxira. Loolu nag wax ju neex la joo xam ne ndax nit ñi ak liñ leen dig ci àllaaxira yépp ak aljaana ji ñuy wax yépp, toog ci àddina nii moo leen gënal. Waaw, moo leen ak lu ñu leen mën di wax rek ci ay aljana, fii leen gënal. Waaw, am na benn mbokk bu ma waxoon ne ma, mu ne ma moom daal lu métti métti nañ naan garab mu set, dañ toog fii rek. Waaw, comme ñoom demuñ fenn, seen wax yi demut fenn, seen ñaan yi demut fenn, seen njàngale demut fenn, seen barke demut fenn. Nañ ci jot fii ci àddina. Yàlla mën na ko, Yàlla nañu ko Yàlla defal, waaw, ci barkeem. Te képp ku fi ñëw rek, Yàlla nangu sa ziyaara, ndax mbooloo lañ moo xam ne ku nar a texee di doo jékki Yàlla tey fii ak nit. Ndax bu malaaka mi delloo ci Yàlla sax, Jibril di ko wax ne diw ak diw ñu nga foon ci jotaay bi, waaye ñoom yëf yi taxu leen woon a jóg, dañ doon fayeeku si nit bor, loolu moo leen fa dugal. Yàlla dafay wax ne nañ dugg rek. Waaw, képp ku fa dugg rek tey dugal naa ko. Loolu nag yërmande gënu koo rëy, maqaama gënu koo rëy. Te loolu hadis yooyu ci jullit ñépp la diri seen mbaanam. Kon nag rawatina koo xam ne xaas nga, Yàlla tànn la, boole la ci borom xam-xam yu mag yi, boole la ci ñim jox wilaayam. Kooku fekkee majlisam ak fekkee jotaayam, nit du ci jëlee lu may yokkute ci zahir ak ci batin. Yàlla ñu ko Yàlla defal. Baay dafa nettali ci Kashiful Albas, mu ne Seyyid Ahmadul Badawi dafa am ku ñëw di ko ziyaara ci bis bu mel nii, ziyaaraam ci tànta. Kooku ne ah, yi daal bu doon waliyu jigéen ñi góor ñi jaxasoo nii, ah, yi daal wilaayam daal man sikk naa ci. Rek Sidi Ahmadul Badawi fa mu tëdd ci bàmmeelam mu rëkki waa ji. Waa ji gis ne gëm Yàlla sax amatu ko. Mu dem jàmbatal ko benn nit, mu laaj ko foo def, foo demoon ak loo def, mu nettali ko, mu ne ko ah, Sidi Ahmadul Badawi.
Yéen a ngi déglu rajo BAM FM.
Foo fekk foog nga delluwaat ci bàmmeelam bi tuub, wala sa ngëm Yàlla gi doo ci jotaat. Mu delluwaat ci Seydi Ahmadul Badawi ne miskin mi mooy laaj ñu delloo ko gëm Yàlla am. Dégg baat mu ne ko lu tax ngay wax ci suma ziyaara biñ may defal, lu tax nga ci wax kàddu gi nga wax? Mu ne ko dama siboon rek góor ñi ak jigéen ñi di jaxasoo. Mu ne ko lu tax góor ñi ak jigéen ñi gisoo leen ca Kaaba ñu jaxasoo ci Kaaba ak Safa ak Marwa? Mu ne ko ankay. Mu ne ko lu tax xoo ko foofu? Waaw, mu xam ne ñoom seen bis ak seen jotaay loo ciy wax rek na nekk yiw, na nekk lu baax. Waaw, lu ko mooy rek nga yàqu yàqule. Yàlla bu mu ñu dal. Lañ fi teew ay deewin yu baree baree bari ci seen kanam, di leen fi fekk ci jàmm, ci yokkute ci zahir ak ci batin. Te at mu ñëw Yàlla na gën bi ko jiitu ci zahir ak ci batin. Ay madadam Yàlla na ko Yàlla jokkale ci ñun, ndax man wér na ma ne am na madad. Wërsëg wi nga xam ne moom la doon doxee ci kaw suuf itam ñëpp xam ko, Yàlla na ko Yàlla jokkale ci ñun. Ijaaba bi mu amoon Yàlla jox ko ko, Yal na ko Yàlla jokkale ci ñun ba nga xam ne lu nit ñaan rek Yàlla dana ko ko defal. Baax gi mu baaxoon ci mbokk yi ak mbokkam yi, mbaax googu Yàlla nañ ci am cër bu law a law law, Yàlla buñ ci perte. Waaw, nit ku doy waar la daal, koo xam ne dégg naa sànq suma rak Ustaz Ahmad Bukar may déglu ci rajo bi, mu ne dafa soxla waxtu bu gën a yaatu daal, xam naa pour mën a wax li mu bëgg a wax yépp ci Xaaj Mouhamad Zeynab. Waaye moom loo ci mën di wax ak loo mën di wax rek dana am loo bàyyi, ndax noonu la. Géej la boo xam ne boo tànkee itam du tere mu nekk géej rek ba tey. Waaw, boo ci nandalee ñépp itam du tere mu nekk géej. Waaye nag ku bëggu xam-xam noonu lay waxe, ndax sa maam Cheikh Ibrahim wax na ne moom daal 24 waxtu yi ñu Yàlla defal ci àddina dafa tuuteeg moom. Waaw, moom li mu bëgg a liggéey xajut ci 24 waxtu. Waaw, bu gënoon a yaatu daal dana baax. Moo tax nga xam ne toog ci àddina baax na de. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuh.